Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaar gën gi rafetee ni siyaar, di jël siyaar bi di ko teg ci suñu buntu sëñ Amsatu Mbàkke mi sëñ Abdul Ahad, mu tegal ñu ko ci magam sëñ Mamoor Mbàkke ak mboolem rakkam yi nga xam ne nii ñoom la bokkal jataay bi. Di nuyu tamit son excellence, son ambassadeur, monsieur l'ambassadeur, monsieur Maguette Seye. Gis nañ taxawaayam bi nga xam ne mi ngi koy amal au-delà de Paris, waaye ci muritu France gi yëpp. Loolu yaakaar naa ni bi ñuy dox ci jéego jëm ci wàllu photo yi nga xam ne génnoon na, am na taxawaay bu mag boo xam ne àndoon nañ di ko ci liggéey ci loolu noonu. Ñuy wax ci kàddu sëriñ Ahmadou Bamba Thiam Mbacke, mi ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Amoon na yéene teew ci barabu tay bi, waaye xat-xat yi xaj na ak mi ngi doog a jógee Sénégal yàgguwul. Fédération nationale bi nag mooy kuréel gi nga xam ne nii moom moo ŋànk mbooleem fédération yi nga xam ñoom ñoo nekk France, ndax France dañ koo diviser en six fédérations régionales, muy fédération est, ouest, nord, sud, centre ak Île-de-France. Nekk tamit am ay jëwriñ, am ay mbokk taalibe yoo xam ne ña ngi fay liggéey. Lépp bu ñu ko dajalee nag mu doon benn say, ñu xam ne muritu France ñoom ñoo taxawee nii, moom mooy fédération nationale bi. Liggéey boobu nag daanaka génnul li nga xam ne nii moom la kilifa gi di wax, te sëriñ Mourtada radiyallahu taala anhu tegoon ko ci suñu kilifa yi. Yaakaar naa ne sëñ Mbacke Seck fan yee rek bi ñu ciy waxtaan mi ngi koy wax mu ñett ñi nga ñetti tomb yi nga xam ne ni sëñ maam sëñ Mourtada tegoon na leen ko. Mooy benn mooy ñu àndandoo doon benn, loolu mooy tomb bu njëkk bi. Ñaareelu tomb bi mooy ñu ut fi ay kër yoo xam ne nii kër lislaam la. Ñetteel bi mooy ut bis boo xam ne bisub Sëriñ Tuubaa la. Su ma juum noonu la ko sëñ Mbàkke doon leeralee, fekkee juum naa tamit maa ngi ci juum. Kon loolu mooy liggéey bi nga xam ne fédération nationale bi génnu ci, mooy doo boole mboole muritu France yi ñuy liggéeyandoo, di yëkkateendoo, di tegandoo, ndax waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu, loolu moom suñu borom moo ñu ko digal. Donc booloo gi, bu ñu booloo rek lu ñu yëkkati war nañ koo mën a attan. Loolu nag ci la fédération nationale bi di dox saa su nekk, rawatina mooy kërug lislaam yooyu nga xam ne dañ cee war di taxaw saa su nekk. Ginnaaw ba ñu amee fii ñaari kër yoo xam ne nii muy kërug Aulnay gi ak kërug Taverny gi, nga xam ne suñu kilifa yi ñoom ñoo ko doon amal, góorgóorlu ci ba taxawal ko. Ñu ni ñun génération bu ñëwee bii di ñëw, ñu ni lan mooy suñu taxawaay ci liggéey yooyu noonu? Ñu ni nañ fexe booloo ba fexe fédération régionale yooyu noonu bu ci nekk ñu am fa kër Serigne Touba. Ci kaw loolu ci la ñuy liggéey ba ñu jugee 2018 ñu jënd kër Serigne Touba gi nga xam ne moom moo nekk Marseille. Serigne Mamor ñëwoon ubbi ko en 2018. Te sax xam naa information bi ñu ciy yokkaat mooy ajjuma yi ñëw incha allahu rabi ci la war a nekk jëmaat Marseille googu noonu pour def jullit ubbiteeg jumaa ji. Ndax loolu tamit muy pas bu am solo boo xam ne nii danañ am fii ay kër, waaye am possibilité mu doon jumaa boo xam ne c'est reconnu sur le plan culturel. Loolu tamit ay jéego yu am solo la. Te loolu tamit loolu da koy mandargaal ak suñu mbokk taalibe yi nekk ci sud bi ak Marseille, ñuy góorgóorlu ànd ak autorités yi nekk foofu noonu ba bañ amal leen loolu noonu ba incha allahu rabbi àjjuma ji di ñëw lañ ko war a ubbi. Bañ jógee ci Marseille googu nag ñi ngi dox pour kër Sëñ Tuubaa yi law fépp. Ba fii ñuy waxee sur le plan ci province yi jënd nañ ñetti kër Sëñ Tuubaa yoo xam ne am na fi. Bi nga xam ne moo ci mujj mooy bu Lyon bi ñu màggale ba noppi, ci la ñëw seet sëriñ bi jébbal ko caabi, ñu jënd ko à hauteur de plus de 350 000 euros. Loolu noonu jot nañ caabi ba pare. Fële ci Lille tamit ci fédération nord bi jënd nañ fa kër goo xam ne ni ñu ngi koy fexe ni ñu koy réfectionné, ndaxte tamit kër yi bu ñu ko jëndee pour mu dëppoog ñi nga xam ne noonu la ñuy bëgg a liggéeyee fii nii en tant que ay murit, en tant que ay jullit, il faut que ñu defaraat kër yi. Donc ci réfection boobu noonu lañ nekk. Incha allahu rabbi bu réfection ba noppee rek dañ fexe ba eggaat ci sëriñ bi joxaat ko liggéey bi, ndax yaakaar naa ne lépp ci moom lay jëme. Nantes tamit jëndaat nañ, jënd nañ fa kër Sëriñ Tuubaa goo xam ne nii ça fait plus de 200 et quelques mille euros. Boobu tamit ñu ngi nekk ci réfection yi, incha allahu rabbi xam naa fii ak at mi dana jeex. Beneen kër Sëriñ Tuubaa bu mujj bi nga xam ne ni moom mooy au niveau du Grand Est fële ci Strasbourg, foofu tamit ñoom signé nañ compromis de vente ba pare à hauteur de plus de 600 000 euros ci kër goo xam ne incha allahu rabbi ña ngi koy matal. Kon fii ñuy waxee presque en France rek am nañ fi cinq kër Sëriñ Tuubaa yoo xam ne fi mu toll nii ñoo caabi yi muy kër Sëriñ Tuubaa yi. Te noonu lañ bëggee mu yaatu ci yeneen kër yëpp, ci dëkk yëpp. Li ñu bëgg mooy pôles régionaux yëpp bu ci nekk ñu fexe fa am kër Sëriñ Tuubaa goo xam ne da koy dëgëral, ñu xam ni kër gi day mën a xëcc yeneen kër yu ndaw yi, dëkk yu ndaw yi. Te loolu nag li ñu ko ci mën a may mooy ak booloo doon benn. Booloo googu la ñu war di woote saa su nekk, di ko fàttali suñu bopp, di ko fàttali mbokk taalibe yi. Yoon mi nag dafa yaatu, waaye nañ xam ni Sëriñ Tuubaa mi nga xam ni moom lañ bokk, bu soxlaa ñëpp war a ñàkk. Moo tax nag booloo gi foofu lañ leen ci woowaate, rawatina nouvelle génération bi nga xam ne nii dañuy ñëw lu baree baree bare ba day ni fëkk. Te fëkk googu nag dañoo war a fexe am ay jëruñ yoo xam ne nii wala ay kilifa yoo xam ne nii dañ leen di fàttaliwaat yoon wi. Kon loolu ci la ñuy soññaat mbokku taalibe yi, di ci soññaat suñu bopp. Xaj na guddi na, waaye loolu daal moom mooy kàddu yu nga xam ne ci fédération nationale bi la jógee.
Ci Sëriñ Ahmadou Bamba Thiam ak mbooleem juróom benn fédération yi. Di siyaar tamit suñu Mbàkke yi, suñu Modou Fall Kébé, wax dëgg Fall muy suñu magum taalibe, suñu wayjur, waaye tamit wàcce boppam ak ànd gi ànd ak ndaw ñi. Naa wax naa ko tuddee ndaw ñi, waaye duñ nekkatuñ ay ndaw, waaye ndaw ñoo xam ne bu ñu demee ba passé 40 ans, yaakaar naa ni sëriñ bi ba muy am 40 ans ca la taxaw li mu wees na fi mu taxaw. Kon xaj na ay ndaw lañ, mën nañ leen ko tuddee ay saayir par rapport ak mag ñi, waaye tamit seenu wàcc tax na liggéey bi lu baree bare gën naa yomb. Kon nag di soññaat suñu bopp, soññaat ndaw ñi, ñu xam ne mag ñi suñu kilifa lañ, ñu gën a jàppaat ci liggéey bi, waaye gën leen a gën koo taawu, ndaxte mag ñi ñi ngi ñaan mu yàgg mu yeex, waaye mën nañ fay jóge dem Sénégal, te liggéey bi alaa kulli alin dafa war di wéy. Te ñun ñi ku ci nekk bi ngay ñëw jàng moo la fi indi woon wala ñu bari, waaye li may wax saa su ne, kenn xamul kañ ngay ñibbi. Ñu ci bari dañu woon bu ñu jàngee ba noppi dañuy ñibbi, bañ jàngee ba noppi commencé nañ xaar am première expérience. Biñ première expérience bi mu liyee nga ne naa xaar tuuti am tuuti lii, soxna fekk la fi, njaboot dab la fi, daanaka nga daal fi ami kër. Kon ñu ngi fi demaguñ, xamuñu kañ la ñuy ñibbi. Kon xamuñu kañ la ñuy ñibbi nag, nañ fexe ba suñu nekkan fii moom mu bara wuuteeg fële ca Touba. Kon daal loolu dañuy yoon kàddu yi nga xam ne bëggoon nañ koo cee soj, di ci tubaat bu baax Mbàkke, lépp lu ci dënk rek ñu xam ne ñoo ko ci ñun lu jógee. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf sëñ Xaadim, di ci yokk lu gàtt rek, du sax gudd, pour xamal tamit ñi nekk ci salle bi yëpp rek, sëñ Xaadim mi wax dëgg Yàlla ñoo ànd ak moom liggéey bi, di ko rafetlu taxawaayam nag, ndax liggéey fédération fu mu yegg rek loxoom la ak sëñ Bamba Thiam ak yeneen commission yi. Liñ fi wax nag ci kër sëñ Tuubaa yi ñu dégg yëpp ñu fàgg ko, ñu xam ni Paris tamit seen loxo mi ngi ci, ndax at bu nekk Paris dina dajale 10 000 euros jox ko fédération nationale bi nga xam te ne sëñ Xaadim Gueye mooy secrétaire général bi, ñu jàppale benn ci dëkk yooyu pour mu jënd kër sëñ Touba. Kon nag ñu xam ne Paris malgré le fait que am na projet complexe boo xamante ne ay millions et millions d'euros la bu rëy rëy lool, teewul at bu nekk dinañu génne 10 000 euros fii ci Paris, te yéen murid yi yéen a koy joxe. Bu ñu jëlee 10 000 euros yooyu, waa fédération lan koy nationale bi lañ koy jox, ñoom ñu jàppale beneen dëkk boo xam ne daa soxla jënd kër sëñ Touba. En parallèle tamit ñu wéyal di continuer ba léegi di doxal suñu projet complexe. Macha Allah, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne Khadim, leeral yi am na solo. Jërëjëf Serigne Abdou Aziz. Xam naa kon rek ñu ngi jox kàddu gi son excellence l'ambassadeur du Sénégal en France, c'est son excellence monsieur Maguette Seye. Bu ko defee mu andi ay kàddoom. Bismillah.
Aouzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi, maa ngi lay ziyaar bu baax, di la nuyu, di jël nuyoo it di ko teg ci sa loxo yu tedd yi ngir nga jottalul nu ko sunu kilifa, sunu sëriñ di Cheikh Mouhamadul Mourtada, Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di xalif général des Mourides. Waaye di la nuyu, di nuyu it sa mbokk yu tedd yi nga àndal, te ma ci ràññee rek sëriñ Amza ak mbooleem nag mbokki taalibe yi ñu fekk fii. Di beral nuyoo it nag it sëriñ Xaadim ak sëriñ Abdoul Aziz, nga xam ni ñoo jiite fédération bi te ànd liggéey tey liggéey liggéey bu rafet. Sëriñ bi, damay gàttal rek kàddu yi ndax xam naa ni dañuy njëkkanteeg waxtu wi, waaye di wax ni nii nga wax dëgg la. Maa ngi fii teewal état du Sénégal en tant que ambassadeur, ndax foo yëkkati sa kàddu yow, foo yëkkati say tànk jëm fa, état wu Sénégal war naa ànd ak yow, war na laa gunge, war naa nekk ci sa wet. New York laa la ko dala wax, ba ma fa nekkee premier conseiller, nga fay ñëw nuy ànd, may saytu mbiru Cheikh Ahmadou Bamba day bañ fay def. Ni la ambassadeur u Sénégal yépp yaa ci jiitu, ndax li ñu am te mu gën a rëy ci Sénégal, di valeur bi gën a am solo Sénégal, moom ngay gàddu di ko génn bitim réew di ko wane, te lii mooy taaru Sénégal, taalu Sénégal mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Kon yow liggéey bi ngay def, état wu Sénégal da cee war a jàpp bu wér. Man nag danga may defal sama teraanga bopp bu may wax ba ma nekkee Sénégal, nekkaguma ambassadeur ba tey jii, di ma beral may ñëw di la fekk si foofa ca Touba, nga may jox ngan goo xam ni bis la bu may ñëw nekk sa kër yendu fa. Waaye bu ma ñëwee, li nga may wax mooy bala noo ñëw ci tokki yi, demal ca université ba, demal xooli liggéey ba, demal xool la may def. Saa yu ma fa ñëwee, li ma koy jàppe soññ la. Murit yitte la, pas-pas, pastéef, soññ boobu liñ sëñ bi soññ. Université du yëfi caaxaan, ku ko song nekk ci état fekk la ci Fekku la ci, xaaroo ci kenn, te xaaruñu ci ñun ñi ñëpp, xaaru ci kenn. Nekk ci taxaw ci taxawaay boo xam ni saa yoo demee déwén sa nga ñëwaat fekk mu dox jéego boo xam ni yow da ngay xeeb yitte ya ngay def ngir liggéeyal sëriñ bi, te moom muy sëtu Sëriñ Touba. Kon sëriñ bi, yaa ngi ci di ñu soññ bu wér, yaa ngi ci wane lii dëgg-dëgg yi it nag taxawaay bi nu war a taxaw en tant que murid. Fi ñu toll kat damay mel ni kuy bëgg a daanu sax, waxatuma sax waxi ambassadeur. Li ñu war a taxawee mooy fexe ba fenn fu nu génn nu naw diine, fu ñu waxee, fu ñu doxe ñu naw Sénégal, fu ñu doxe, fu ñu waxe ñu xam ni Serigne Touba amul moroom. Ci loolu nga ne. Kon nag Mbàkke, Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Serigne Abdoul Aziz, man ci complexe bii ñu song de sama xel dal na ci. Da nga ni 2018 la fi sëriñ bi gëj. Dama ko doon wax ni ko sëriñ bi, man bi ma fi nekkee ba léegi ñëwagoo fi nag, war ngaa ñëw Paris. Alhamdulilah, maa ngi koy sant Yàlla ci bi ma fi nekkee ambassadeur jógee guma fi, mu ñëw fekk nu fii. Waaye jàpp naa ni kat lii waxuma soññe la, waaye baati na nga ci biir nag, mooy ni complexe bii nu sumb, incha Allahu dina yegg ci jàmm. Ndax nii ma la wax, démarche am mooy yitte, mooy pas-pas, mooy pastéef, moom la nekkee. Loolu lay soññe ku mu nekk, ndax éducation par l'exemple lay joxe. Sëriñ Mamor dundam exemple la, éducation la. Sëriñ bi, Yàlla na Yàlla guddal sa fan, Yàlla na Yàlla wéral la. Lépp loo sumb ngir liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa, liggéeyal ko diine ji, Yàlla na Yàlla mottalil ko. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Jërëjëf son excellence, kàddu yi rafet na lool. Jërëjëf, macha Allah, yal na Yàlla nangu ñaan yi nga ñaan. Li ma koy wax ne liggéey bi muy def moom foo na liggéey ambassadeur rek, corps diplomatique ak yëpp rek. Yal na Yàlla gudd fanam toll li ko wér. Kon noo ngi jox kàddu gi jëwriñu liggéey bi muy Serigne Modou Fall Kébé moom Serigne Modou Aminta, mu yëkkatee kàddu jëmale ko ci bokk taalibe yi. Ñu ñaanal ko suñu borom woyofal ko liggéey bi te defal ko ci ndam ni Cheikh Ibra amee ndam ci toolub Cheikhul Khadim. Barke Cheikh Mouhamadou Mountakha, barke Sëñ Mamour Moutala.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñuy dellu siwaat rek di ziarawaat bu baax. Mu mel ni nag li ñu bëggoon a wax yépp, mel na ni sëñ Xaadim Guèye tënk na ko. Daanaka luñ ci waxaat ñaare maanaam mënu ci bari, xanaa gën a soññewaat rek ci li nga xamante ni moo ñu dimbali ba tey jii ñu man fi tase, muy booloo gi nekk benn. Loolu mooy li nga xamante ni nag mooy wax ji, ndax ginnaaw ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax rek, te moom la sëriñ bi itam bëgg, ndax sëriñ bi moom bu fi ñëwee gis ni ñun ñëpp ñi ngi ànd nekk benn. Xaj na tey bari na ñoo xam ne nekkuñu fi, ndax bi ñu màggalee dañ fay yàgg. Loolu itam mi ngi ci, waaye nag mel na ni ñëpp ñi ngi fi. Kon ñuy sant bu baax a baax a baax. Xam naa bala may fàtte rek kii bi, son excellence monsieur l'ambassadeur, dafay jaadu maanaam nit ñi itam ñu xam maanaam ñun lan la ñuy maanaam rendre ci service, ndax amul dara loo xamante bi ne tey jii dinañ ko soxla wala dara, wala mu sax loo xam ne sax soxlawuñu, mu yëg ni dara xew na rek dina ñëw. Waaw, ba ci maanaam bu fi sëñ bi waree ñëw ak lépp, dina fexe ba nga xamante bi ne lu ñu soxla rek muy jëli jëli kook yóbbu kook lépp ak leneen loo xamante ni yu bari yoo xamante ni bi ne itam ñi nga xam ne ñoom lañ jiital ci liggéey bi mu ñoom Baye Abdou, dañ ci waxtaan ak moom. Wax dëgg Yàlla ñu ci rafetlu ay xelam yi nga xamante ne itam moom la ñu ciy jox, ndax itam ñun ak lu mënti doon itam rek lu ñuy def rek bëgg nañ ci diisoo ak ñoom, ndax ñun ñëpp ay taalibe lañu di ay jullit nekk fi ci dëkk bi. Ñoom ñu ar bo am boor boo xam ne dañu faa féete, ñun ñi itam ñu am boor bu ñu leen féete. Kon ñaari boor yëpp la ñuy boole, bu ko defee lépp day daal di jàll. Li nga xamante ni bi ne nag moom laay wax mooy maanaam kër yi Serigne Touba yi nga xamante ni bi na, ndax sax moom Serigne bi moom kër yi diine la ko tudde woon, yi nga xam ne ñoo nekk ci àddina bi yëpp, ñu gën a góorgóorluwaat ci kenn ku ci nekk dëkk bi nga xamante ni bi na fa nga nekk, nga sàmmonte ak maanaam ya nga xamante ni bi na mooy kii charte yi nga xamante ni moo fa nekk. Ndax ay jafe-jafe yu bari tey jii kër yi ñu ngi koy am, ñu leen di tëj, ñuy jàpp ne maanaam ñii dañ ñoo bañ wala nangam ak nangam, te fekk na ñoom Li ñuy teg loolu, li ñuy teg pour jullit yi, moom lañ teg pour ñëpp, ndax dañuy wax ne maanaam fépp fu mbooloo di daje, nangam ak nangam ak nangam war na fa am. Yooyu ñu bàyyi ci xel bu baax, bañ koo oyofal. Te itam ñu jàpp ni itam yenn saa yi dañuy toog rek, du ñu leen gis, maanaam contrôle amul dara. Ñun ñu defe ni ñun li ñu nekk dëgg la, ñu ngi defe ni nekk ci lu baax, te fekk na booba teguwuñu ci yoon. Xaj na booba ñoom dañoo jógul rek ñëw ci ñun, waaye saa yu ñu jógee nag ba ñëw rek, mën nañoo gis yu bari yoo xamante ni bi na du ñu wax ni négligence la, waaye itam ñàkk oyofal yu bari rek moom moo ñu ci jëm. Te buñ ci jógul nag, tey jii ni dëkk bi amee, ni ñu amee yenn jafe-jafe ñi, yeneen dëkk yi itam mën nañ koo amee. Li ma doon leeralaat rek, maanaam ci kër Sëñ Touba gi nga xamante ni moo nekk fii muy Aulnay, nga xamante ni bi na xaj na tegoon nañ ci loxo, waaye du teg loxo boo xamante ni bi na bu diis la, ndax ñàkkoon a sàmmonte ak yi nga xamante ni moom la ñu waroon a sàmmonteel, moo taxoon ñu teg ñu loxo ni ñu kat lii faw ngeen defar ko, ñu door leen a may maanaam ngeen di fi nekk ni ngeen fi nekkee, di fa def li ñu fa daan def. Ndax màggal yu bari yu ndaw yi, du ñu wax sax màggal yu ndaw, waaye màggal yu bari gu bokkut ak màggalu Tuubaa gi, yu bari fa lañ ko daan defee. Yooyu nag bala ñu koy fay mën a wéyal defal, faaw nag maanaam ñu sàmmonte ak li nga xamante ni moom la ñuy kii. Kon daal ci gàttal rek, ndax temps bi dafa xat, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax, ndax loolu moom moo ñuy dimbali. Ndax tey jii fu ñu déggee ni am na kër goo xam ne teg nañ ci loxo rek, moom day mel ni ci kër yëpp lañ ko teg. Waaw, kon xam naa ñi ngi jégaluwaat bu baax, ndax wax ji moom, sëñ Xaadim defe naa leeral na lépp. Li ci ëpp solo rek, dernier maanaam baat bu kàddu bu mujj bi rek, mooy bennoo bi, ñu gën cee góorgóorluwaat bu baax, te ñu wóolante itam. Waaw, ñu wóolante tey waxante itam maanaam dëgg, njuumte itam wala ak réeroo fu mu am itam, ñu toog mën nañ ko lijjanti suñu bopp, te xam ni sëriñ bi dafa am lu dox suñu diggante ak moom, ñu xam nan la ñu war a nekkee ak sëriñ bi itam. Yu sew yi nga xamante ni ñaare mënta ñàkk, ndax dañu ne ñi nga xamante ni ñoo bokk teen bu ñuy roote, faw seeni goj ñooy laxasoo. Loolu maanaam tey jii mooy li nga xamante moo am mën lu ñu nekk ak lu ñu bokk bëgg a ànd. Yenn saa yi juyoo ci ay xalaat mën naa am. Juyoo ci ay xalaat nag dafa bokkut ak juyoo ci ay xol. Ginnaaw xol yi maanaam benn la, kon xalaat yi moom mënta nekk benn, ndax kenn ku ci nekk kër gi nga xamante ni bi ne yaa ko yilif sax, lépp war la sax, yenn saa yi nga gis fa loo xamante ni bi na boo sañoon du ni demee. Kon nag nañuy waxante dëgg, bañ a téye dara. Képp koo xamante ni bi ne.